Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Adduna bi yëpp xam ne yàgg nga ci wax muy falu Ousmane Sonko. Diomaye moo toog, mais mel na ni Ousmane Sonko moo toog, parce que démb ñoom ñaar la ñu gisandoo ci palais bi.
Wala ma waxoon rek, daanaa wax ne la Ousmane mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane. Ma wax la ne la nga ne ma yaa ma waxoon ne ma lan lañu màndargaa ne dëkk bi dina neex ci kuy jël réew. Ma ne la bépp dëkk bu ñuy jël te tombeetoon nawet, dëkk ba taw, dëkk boobu xew dina fa wàcc. Maa la ko waxoon il y a 4 semaines, man na un mois ma la ko waxee ak léegi. Kon loolu dafay firnde ne la Ousmane Sonko am na lu Yàlla xam. Ma tegal la ne la Ousmane Sonko bu nuñ ku jébbalu ci moom mën nga amub sëriñ. Ousmane Sonko taxaw bëkki démoo Njaay na leen waxoon na ko yaa 6 mois na leen Macky Sall am na sens ndax corona bi moo tax ma nuyu ko. Kon corona war naa sant corona ba pare. Bu ma nuyuwaat Macky Sall, Macky Sall boobu lay génn palais. Ousmane Sonko bu muy nuyuwaat Macky Sall boobu la Macky Sall di génn palais. Kon la ma waxoon ak Ousmane Sonko wax na anamu. Xam nga kon benn la kiif kiif. Moo tax ma ne la Ousmane Sonko ci boppam Yàlla da ko defal wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha wala sul fadlil azim. Looy taxsis, taxsis du baatin, taxsis du xam-xam, taxsis Yàlla moo la koy jagleel. Ousmane Sonko Yàlla ko jagleel loolu, amul xam-xam, amul baatin, ma Yàlla da ko jagleel taxsis. Mooy saalik fadlullahi yutihi man yasha wala sul fadlil azim. Comme sëñ Fallu mu sëñ Tuubaa dafa amoon jagle ak Yàlla, lu mu wax ma am, loolu jagle la, loolu lu mu judduwaale la doon taxsis. Loolu Ousmane Sonko am. Macky Sall ku ko ëpp mystique ci Sénégal gisuma ko, ku ko gën a garaaw ci xam-xam boo yaakaar gisuma ko, ku ko gën a dëgër gisuma ko. Ousmane Sonko ñëw, alhamdulilah rabbil alamin, Sénégal moomu ñaamee dagg na xat fakka kabla xat bassa fadla fa duru wala wana fa jaa yi. Ousmane Sonko Yàlla moo ko téye. Dafa am loo xam ne Yàlla rek moo ko xam. Moo tax Alxuraan naan nattu nattu dafa baax ci jullit. Ousmane Sonko ba mu naan alif laam miim ahasiba naasi ay yutruku ay yaqulu amanna, nit ñi fi ñu nekkoon dégguñu sax aay bi Ousmane Sonko doon wax, moo ko waxal boppam Ousmane Sonko. Mais ñi ñuy jàng nekk ba nu xam-xam xam ne aay boobu lu muy tekki. Bu leen jàppale mukk yéen jullit ñi, dama leen di bind wàcc leen ci àdduna ngeen am lu neex rek te du mu leen teg natt. Ousmane Sonko ndeysaan ñu teg ko natt muy wax loolu, jàng aaya boobu. Kon kooku doo leen njëkkal suñu borom ne ko Yàlla yaa ma teg natt bi, nangu naa ko, sedd naa li ma teg, nangu naa ko. Kon loolu lu garaaw la mooy Ousmane Sonko li mu def ba pare natt bi dem ba jeex mu santaat Yàlla, alhamdulilahi bi nihmatihi, alhamdulilahi ala kulli xaal. Ousmane Sonko Sénégal yëpp delloo nañ ko njukkal, mais buñ ko mës a bàyyi. Man li may ñaan moom mooy Ousmane bu ko kenn tàqale ak Diomaye, sama wax du fanaan àll.
Bu jaree.
Bu mu bàyyi Diomaye, bu ko kenn tàqale ak Diomaye, ndax saytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. La Yàlla jox xarit ba cay maxaama te mënu koo jëf, nattu lañ koy xaymaa. Te Yàlla ba dalaa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ na tomme ak ci yoonu mbër ya. Ousmane Sonko mbër la, comme bu lu ma sa bàyyi Diomaye, ndax Diomaye mooy yow yaay moom.
Mais kon ñii di wax Ñii di wax naan Ousmane Sonko dafa war a bàyyi Diomaye mu libre, comme quoi que warul woon ànd ak moom palais.
Man li ma la wax xam naa ko, man du ma wax lii di ñuy wax de, man li ma gis laay wax ak li ma yëg, li may communiquer ak Ousmane Sonko. Man jàpp naa dëkk bi kenn ku communiquer ak Ousmane Sonko ci wàllu rawaan laa lay wax lu wér ak li ma ciy def. Billaahi kenn du ma gis may daw, kenn du ma gis may caravane, kenn du ma gis may dara. May li may def man maa koy def sama diggante ak moom.
Maanaam loo ñu bëgg a wax foofu?
Li ma bëgg a wax foofu mooy Ousmane Sonko boo nekkee xam dara di nga xam ne kii am na lu xam ci lu leer nañ. Te Ousmane Sonko képp koo sànq da nga sànq ba ma koy wax da nga koy fàtte yow. Il y a 8 mois ma wax la ko.
Ousmane Sonko waxoon na ko moom itam ne buy gisante waat ak Macky Sall, passation de service bi, passation.
Maa ko njëkk a wax Ousmane Sonko fii laa toog plateau bi fii wax ko fi, Ousmane Sonko ñëw waxaat ko fi. Loolu amaan na Ousmane Sonko lépp leer na, ma ñëw waxaat ko fi man mi di wax yow. Kon nañ Yàlla fekk, nañ ñaan Yàlla fekk lépp. Alal amul njariñ, li am njariñ mooy fekke. Boo fekkee noonu nga gis.
Man sama kër gi fee nii damay toog ba caag na xool àdduna. Sama safar bi tey bi muy dawal, damaa toog ba caag na ko ndeysaan, xoolal àdduna rek, xoolal fii Cambérène. Maa ngi fàttali client daa ñëw ci man, ñëpp ak ñor gaa koñ bi fees del rang oto yi. Bi ñuy dem dañuy foncé ci suuf si, nga xam ne mujj man ba ma wàccee di ñibbi sama kër laay gis oto yi foncé. Ma mujj maa mujj woo koñ waa koñ bi booy ñu ñëw bu waa oto yi ñu dem. Xoolal tey lépp ay tëll la. Kon dara jot ñaan ndaw na ñaan lu gudd fan ak wér, lépp day ñëw. Ab jullit bu mu ñaan dara lu du gudd fan ak wér sax ci njub. Ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflihun. Inna lazina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun.
Gisoo ab tàqaliko wala ak féewaloo ginnaaw li Sénégalais yi di wax diggante Ousmane ak Diomaye, que daf ko war a bàyyi mu liggéey, warul topp ci ginnaawam, wax yi nga xamante ne bii ñu ngi koy wax. Est-ce que
Man li ma wax mooy seytaane waxul dëgg, ma yàq na xel. Ousmane Sonko bul mës a bàyyi Diomaye, Diomaye bul mës a ndaamu bàyyi Ousmane Sonko, ndax pouvoir du nekk ci bopp xale, du nekk ci dof, ndax alal ba nga xam ne alal baaxul nga jox ko dof, bala nga xam ne pouvoir baaxul nga jox ko xale boo xamul li xew. Maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla yoon bi woyof. Papaam dafa wax la am solo, papa Diomaye kontaan naa lool la wax, mais tiit naa lool. Bi fa presse bi demee, journaliste bi ne ko la wax nga tiit, mu ne ko damaa xam ne am réew yombut a yor. Papaam xam àdduna. Mais bi ma waxee loolu laa xam ne Diomaye Faye dina yor réew mi, réew mi dina teg ko ci yoon. Waaw, bi ma waxee loolu laa xam ne Diomaye dina yor réew mi te réew mi dina teg ko ci yoon. Papaam bi ko jur wax ne am réew yombut a yor, damaa kontaan lool mais tiit naa lool. Ñoo ko tax ci mu ne am réew yombut a yor, kooku mooy xam luy réew bànqaas. Sittata ayyaamin istawa ala arsi yuxsi layla wa nahaara yatlubuhu hasiisan wa samsa wal xamra wa nujuuma musakhiratun bi amrihi. Bànqaas dafa garaaw. Mboolem nooxi doomu aadama yi ñu nekk biir Sénégal nga yilif leen yow, nga xam ne koo bëgg a def dara def ko ko ci wàllu saahir du ci Yàlla àndee, ndax lépp lu ci at kàttan Yàlla lay doxee, loolu yombul. Papa ma ko wax. Kon li ma ko ñaanal mooy la loolu na ko géem, na gën a xam ne Sénégal yi joxuñu kom réew. Dañ ne ko Diomaye sonn nan, tàyyi nan ci Macky Sall. Ñu nuyu baax waa TikTok Dakar nag, ñu ngi leen nuyu di ko continuer di ko waxaat, ndax tey ñu ñëw spécial pour live ñu bokk ci émission bi ak waa Feeling Dakar. Dana ko Diomaye joxuñu la am réew, dañ laa jox askan wi nga xam ne dañoo sonnoon ci lekk gi seer na, mudu mudu yi mun ñoo ñibbi Sénégal, visa jafe na, nit ñi bari nañu problème, mbay mi doxatul, commerce doxatul, dara doxatul. Kon Diomaye dañuy foqati réew mi jox la ko. Kon Diomaye joxuñu ko am réew.
Image yi nga Image yi nga
dañ ko jox ak kër. Kër gi nag, borom kër gi mooy Diomaye.
Image yi nga
Diomaye ci boppam na fexe ba kër gi mu sàmm ko. Ni mu ko sàmmee mooy wàññi dund gi, stress sénégalais yi mu wàññi ko. Sénégalais yi ñu baax lañ, bal ngoo xam nga tukki.
D'accord.
Fii si Sénégal gii police sax da lay arrêté ndeysaan, nga ñàkk permis wala carte grise nga négocier moom mën na bu ko defee. Exemple rek laay joxe, ndax man sama oto yónn naa sama gardien mu doon dem seeti ko feebar hôpital Ma Abdou bu Parcelle, fekk dafa feebaroon ko nekk urgence, maanaam ñaan ma ko defal urgence loo xam ne boo ko defee du faatu. Yaa rabbana inna ba tadarrahu li awliyaika man la yasfahu ilayka yaa bawra yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana fakun na la wajihna lutfan wa am na yaa ahad yaa tax wakun ko fan ahadun. Képp koo ko defal ku feebar yow faat du faatu. Sëñ Baara sëñ Tuubaa moo ko bind, te fànq dee am na, ndax Yàlla andi ko ci alxuraan, yéen bi sax wax na ko. Bi mu ko policier arrêté, mu ne leen dafa am sëñ bi moo ma yónni, sëñ Baara moo ma yónni, xam nañ ma, dafa am lu may yóbbu hôpital Ma Abdou, urgence la nekk. Président nga mujj bàyyi mu ñëw nettali ma ko, ma ne ko xool ndeysaan, bu doon Rwanda ga ma xam man, Rwanda wala Nigeria duñ la bàyyi, dañ leen lay fayal au lieu que ngay fay sa xaalis nii, déedéet, code lañ lay jox nga assuré fay direct ma dem ci trésor ba. Sénégal dañoo am yërmande, Sénégal dëkk bi yërmande la, bu ñu ko yàq te kenn yàq ko nag, te alhamdulilah réew mi dina avancé na xale yëpp daal, képp ku waroon a tukki jaar ci gaal gi na nga toog,
ndax réew mi day neex.
Waaw.
Sëñ Bara
Mais képp ku war a tukki dem avion, loolu yaa ko am, dem am nga visa, demal avion bu la neexee, mais gaal gi moom bu ci kenn jaarati. Gaal gi baaxul tey, baaxul ëllëg, baaxul gannaaw ëllëg.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am People et sport, politique, feeling.